Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Gisu nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay. Maa ngi Ñëpp ak seen mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm. Alors tey nga ñëw ci li nga xamante ni moom moo di tudd ki nga xamante ni moom moo di Modou Mbaye bi, nan nga yëg?
Maa ngi nuyu seen mbokk internet yëpp. Defe naa fii ma ñëw nag, bu ma fi ñëwee war defe naa war na de. Waaw, damaa ñëw fu ma war a ñëw, ñëw wuy si sama frère, sama xarit. Xam nga ñoom, wax dëgg Yàlla, ginnaaw ànd gi ñuy ànd ci bitu nit ñi, dañuy ànd leneen lu bokkul ak lii. Waaw, muy biru sëriñ bi nga xamante ne ñoo ko bokk, ñu nangul ma ko comme noonu it ma nangul leen ci li nga xamante ne ci la ñu nekk. Waaye ñuy ànd ànd personnalité, ànd dignité, ànd ànd boo xamante ne ànd nawle, comme niñ koy tàmm di ko waxee ñoom, parce que samay nawle lañu. Waaw, ñuy ay nit ñoo xamante ne du ma wax sax Ismaïla, ndax ñoom ñaar lenn képp lañ. Boo waxee benn, yaa ngi wax ci keneen ki rek, parce que kenn du dem bàyyi moromam. Waaw, ñoom ñaar lenn képp lañ. Ñu ubbil ma ci seen bopp loo xamante ne nag man je me permets wax leen lépp loo xamante ne lu ñëw ci sama xel la, dama leen koy wax. Donc ñoom it noonu ci man. Waaw, ñuy ay nit ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla, rawatina moom, nit ku bari kersa. Waaw, nit ku baax, nit ku am respect ci nit. Hormis euphorie bi ñuy gis ci Modou yëpp, Modou nit moom personnalité am daf ko ëpp doole. Waaw, moom dafa nekk nit koo xamante ne nee naa ko sa personnalité moom a gën a moom a bokk na ci li ma gën a attiré ci yow. Waaw, moom dafa am personnalité boo xamante ne moo ko wàll sax seex bi. Waaw, donc damay sant Yàlla bu baax bu ma teewee ci bisam bi nga xamante ne moom damaa bokk ak moom, bokk ak soxnaam. Donc lépp rek, wax dëgg Yàlla, sotti seeg def ci la. Ah, soxnaam di sama rakk, di sama doom. Ah, ma ñëw ci li nga xamante ne moom laa war a ñëw. Waaw.
Mais nan nga gisee tey tur bi?
Tur bi nag dafa gën a fort. Waaw, ndax sama jëm bopp bi rek daanaka lañ ko tuddee. Waaw, Ismaïla dafa def li ko war. Moom damay tàmm di wax, moom xam naa ne moom xam na ne liggéey sax da koy wax, foo nekk jëriñoo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi Moom dafa marqué empreinte am ci fi nga xamante ne foofu la nekk.
doo fa tekki dara, dëgg la.
Waaye it ki mu tuddee tur dafa marqué empreinte am ci seen jëmm yi. Donc ñuy ay jëmm yoo xamante ne man su ma xamante ak ñoom ba ñu mel nii ñu mel, c'est grâce à Alassane. Waaye daanaka sax ñoom laa gën a féetewal sax ka Alassane.
Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg wax dëgg Yàlla, Alassane ne ma da ngaa far, ma ne ko faruma, ñoom dama leen a bëgg. Yàlla mooy dogal lool, te wax dëgg Yàlla def na ko ba pare, présenté nga ma leen, waaye bëgg naa leen ba noppi. Léeg-léeg dama naan Alassane yow bul déplacé wu, bàyyi ma rek ak sama gars yi ñu gérer ko. Waaw, donc tur bi moom wax dëgg Yàlla ñun ñëpp dañ si am satisfaction. Waaw, parce que Alassane moom nit la koo xamante ne wax dëgg Yàlla mën na nitam, te wax lii rek nga ko mën a delloo njukkal. Donc Modou dafa def loo xamante ne lu rafet la, lu kenn du naan xam nga lii kenn du ne déedéet. Waaw, lii kenn du ci am lenn loo ci wax. Ndax daanaka bu demee boo mën a am soxna, lépp rek ci keppaaru Alassane la aussi ba tey. Donc muy loo xamante ne ci côté soxnaam ak ci côté am yëpp Alassane da cee saf sàpp. Donc dañ ciy am tawféex bu baax a baax a baax. Di ci kontaan. Déedéet, nit kese la, nit kese la. Boo faatoo kat ba ñu yóbbu la, di nga xam ne nit du dara wala àdduna amul solo. Et puis kan moo fi star? Ñi ñoo ma gën a nekk star de. Et puis man ñoom laa bëgg anyway, ak keneen ku mu mënti doon. Man damay jàppee kenn ku ci nekk sama bopp. Man gone daara laa. Donc man wax dëgg Yàlla nee naa li may gën a rëcc bokk na ci génn télé bi, parce que dafa wute ak li nga xamante ne moom laay dund.
Laay dëgg la.
Waaw, parce que c'est diamétralement opposé. Nit ki ci télé bi ñoom la ñuy gis ak moom la ñuy wax, waaye dafa wute lool Bijou bi ci télé bi ak Bijou bi toog nii. Donc c'est pas la même chose. Bijou bu bari wax bu nekk ci télé bi di wax ngeen xam, waaye en temps normal ji xam nañ ko, damaa tay la sax wax. Waaw, donc fii daal wax dëgg Yàlla xeebaateeg ak yu ni mel moom non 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 non, man taalibe laa neewul.
Alors ànd nawle bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd, wax nga ko tout à l'heure ci début bi, muy yow, muy ki nga xamante moom la Alassane ak ñoom, mais nga nekk jigéen nekk seen biir, ku ne xam ne ne ànd ak jigéen yombul, surtout jigéen ak ay affaire am ak kiyam, naka ngeen di dundee?
Man nag damaa amul état d'esprit jigéen. Man aw may xarit, aw may àndandoo. Daanaka yi fi jigéen mosuma cee bokk, mosuma bokk tuur, mosuma bokk natt. Donc sant Serigne Touba ci li nga xamante ne tàggat na ma ci.
Ma nekk ci sama activité. Man nag xam nga damay def focus. Yàlla dogal na damay jigéen, waaye góor yi may daanaka ay góor rek laay diriger. Waaw, ay góor rek laa jiital ci fànn bu ci nekk nag ci liggéey bi nga xamante ne Yàlla cërale na ma ko. Muy loo xamante ne defe naa caractère ak personnalité rek moo koy def de. Waaw, mais ay détails ak yu ni mel moom, non, ñun àndewuñu noonu. Waaw, ñun nay neex, ñuy rafet, ñuy sol lu rafet, yaa di bëggee, di ambiance, yor suñu ay wax dëgg Yàlla yéene ñëpp ñoo xamante ne nekk nañu ak suñu biir, di teralante suñu biir.
Nay neex rek, waaw waaw, nay neex wallaay wallaay wallaay
Ñoom ñii li ngay gis ni ñoo ma gën a mën a teral que lii. Waaw, keroog ba sama wayjur bu góor wàññeekoo, daanaka ñoom kii nekk sama droite, kii nekk sama gauche.
wallahi wallahi.
Donc amul benn bis ci pendant une semaine yoo xamante ne séparé nañ ko. Képp ku fa ñëw ci kilifa ak koo mënti doon, ñoom ñoo wax ak yow. Donc xam nga ne kon ànd nawle la ñu ànde.
Alors ci teraanga boobu la ñuy wax, parce que dañu gis ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck démb, ki nga xamante ni njàpp demaan na ci scène bi, ñu teral ko, jox ko fa xaalis bu bëri ba waa Faramareen yëpp génn. Lan ngay wax ci acte boobu?
Ak ci laa bokk di. Mu ne ma li nga yor jox ma ma jox ko li ma ko yor.
Waaw, voilà, waaw, nga dëgg fàttali. Voilà, ni mu la d'accord.
Waaw, Wally de fu mu piqué woon, ah jox ma li nga yor la ma wax.
Waaw, li nga yore yow tamit danga ko jox force
Ma ubbi saak bi jox ko li ma yor, ndax li ma yor daanaka moom ma ko joxoon sax, ma delluwaat ko ko rek.
nga delloo ko ko.
Waaw, xam nga su may baal si dama koy fayeeku.
Ndeysaan.
Waaw, parce que dama waaw fan yi xam nga bës baal bi maa ko yor.
Dégg loolu. Fan yi moom
Waaw.
Fan yi moom yaa yore kii bi moom, bës bi moom.
yaa yor buzz.
Maa ko yore. Waaw, bës baal bi fi mu ne nii kay maa ko yor moom. Waaw, moo tax su may ñëw damay fayeeku ba pare. Waaw, dama koy laal xaalis bari ñëwaat di ko joxaat.
Danga koy chantage quoi.
Ah, loolu laa ànd ak moom, ñoom wax naa leen ko sax.
Intérêt daal nga ànd ak moom.
Eh, man du ma déplacé wu ci kii ci détail, déedéet, xaas rek.
Déedéet déedéet déedéet.
Mais looy wax njàpp? Instant ñëw na si Sidy Diop, ñëw na si Wally Seck.
Comme lan exactement? Ah bon?
Waaw, nee na ñun fi ne nii officiellement mi ngi fi nga xamante ni moom moo di Ramadaan niki démb, loo ci wax?
Yëgaguma ko de, xam naa ne ñëw na démb soirée daal te teral nañ ko.
Waaw, démb waaw,
Ñëw na ngeen teral ko.
Waaw.
loolu koy mooy nangu.
Ah bon?
Xaalis bëri.
Non, ñëw na ñu may ko, dafa ñëwoon ñaan si oto. Waaw, ñu teral ko wala.
Mais keroog la ñëwoon ñaar si oto. La
Waaw, keroog la ñëwoon ñaan si oto.
Waaw, mu ñëwaat.
Waaw, mu ñëwaat tey.
mu ñëwaat dem ngeen teralaat
Waaw, ñu confirmer ko, jox xaalis oto bi. Dañuy bañ a joxe oto bi ñu ne oto bi dafa yàqu wala dafa baax, ñu jox ko.
ko. Chantage quoi.
Ah, loolu laa ànd ak moom, ñoom wax naa leen ko sax.
Intérêt daal nga ànd ak moom.
Eh, man du ma déplacé wu ci kii ci détail, déedéet, xaas rek.
Déedéet déedéet déedéet.
Mais looy wax njàpp? Instant ñëw na si Sidy Diop, ñëw na si Wally Seck.
Comme lan exactement? Ah bon?
Waaw, nee na ñun fi ne nii officiellement mi ngi fi nga xamante ni moom moo di Ramadaan niki démb, loo ci wax?
Yëgaguma ko de, xam naa ne ñëw na démb soirée daal te teral nañ ko.
Waaw, démb waaw,
Ñëw na ngeen teral ko.
Waaw.
loolu koy mooy nangu.
Ah bon?
Xaalis bëri.
Non, ñëw na ñu may ko, dafa ñëwoon ñaan si oto. Waaw, ñu teral ko wala.
Mais keroog la ñëwoon ñaar si oto. La
Waaw, keroog la ñëwoon ñaan si oto.
Waaw, mu ñëwaat.
Waaw, mu ñëwaat tey.
mu ñëwaat dem ngeen teralaat ko.
Waaw, ñu confirmer ko, jox xaalis oto bi. Dañuy bañ a joxe oto bi ñu ne oto bi dafa yàqu wala dafa baax, ñu jox ko ko liquide mu dem jënd li ko saf, du noonu.
Ah, da ngeen ko jox liquide pour mu jënd boppam.
Waaw, loolu option la.
Oto bu paan ngeen di bañ.
Yooyu yëpp dañ koy bañ.
Léegi daal bala ngeen di joxe oto di ngeen koy seetaat.
Waaw, xam nga moom nag ndeysaan, xam nga tukulóor ku la njéeme moom maak moom dañoo yem lool. Waali moom dafa am nitu àll la. Waaw, daanaka loolu mu ko jox sax yëpp Yàlla xam na ne mosu cee teg bëtam. Waaye mais kam ko jox it da ngay ñëw taxaw tamit ne ko fay ma lii, yow yaa toxoon ma jox ko diw mu fay la rek. Moom xam nga moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, moom yéeneem day ëpp lépp. Donc mooy tax yu bari yëpp da ko dal rek. Waaw, parce que xam nga man mu bon mi yooyu du ma dal de, dama am fulla.
Mais Bijou, may ma.
Mais Bijou, Son bi nan la lay def? Son bi nan la lay def? Ba ngay
Waaw, ñun lay waxal de.
Damay wax ak ñi moom amul kenn muy waxal, xelam rek lay wax.
Ñun lay waxtaanal de.
Ah,
Bijou, fan yi ñu gis ne soirée Wally yi maanaam daanaka buzz sax yaa mën nañ ne yaa ko téye.
May ñu
Ba gis nañ ne ba ci soirée bi
ngénte Ismaïla Mbaye, ngénte Modou Mbaye bi ngeen jël soppi ko soirée Wally.
Sama compte bi lañ jël def ko soirée.
ba buñ la gisee ci biir soirée bi da ngay ànd ak waaw, mais
Kii suba teel la bokk de.
Waaw, si la bokk.
léegi
Ah, li ngeen def nii non, pour
Waa suba teel ñoo toog waa Faramaare.
Matar si la xarit Diop, Matar si la xarit Diop Ngoné Mbengue yaay jal.
wan leen ne rek fii li ngeen di wax nii dara amu fi.
Matar Diop suba teel. Kooku sagal na ñëpp.
Kii Matar a koy fay, man Waale may fay.
Matar si la xarit Diop Ngoné Mbengue yaay jal.
Waaye ñu ngi nii ànd ànd bu rafet.
Barki dem bi nu soirée Mariasin may sa Biige, may sa Biige maar ajum naa nga dendoo njarka dem ci làmbaay.
Waaw.
Daa yebal délégation. Njoogu Mbay la yónni ak Youssou Dieng.
Waaw.
Jox ñu teraanga gu bëri, enveloppe bu rëy la ñu jox. Matar Diop suba teel bi ne dañuy tëgg soirée, dani doo leen fay artiste, doo leen fay sono. Sidi Diop gratuit, sono gratuit. Am réew boo fa nekkee am leen te leen ñëpp jàmm.
Waaw, ñëpp jàmm.
Nit ñi ñëpp a baax. Sénégal amul nit ku bon. Ñu ne ci showbiz bi ñëpp a baax. Nit ñi nag dañoo comprendre showbiz des fois mooy am lu mu laaj rek.
Dëgg la, tabaski bi
Bu jeexee jeex na. Tabaski gi bisu jagana mii lanu waali lanu fekk ànd ak waali fekk ko daral.
waaw.
Moog waali ñu yeewi ku ne ñaari xar yoo xam benn bu la jar na 100 000, jox ñu ko maag Ismaïla Mbaye. Waly Seck defal nañu loolu. Matar Diop suba teel woonu këram jox ñooy enveloppe ñu jënd leen xar.
Mais ba nawle daa foor bi foofu la ñëwee si ngénte Wally Seck.
Waaw, nawle daa for bi.
Nga ne naan Omaro.
Non, Omaro Loolu duñ ci wax ndax Omaro suñu xarit la, mi ngi ñëw ci ngénte léegi, woo na ma léegi ni ma maa ngi ñëw. Ñun ñëpp benn bopp la, muy nit ku baax, nit.
Salimata gi jooro wo ubay tonton Chérif Mali Njaay la aka neex ba dee Jaga naa bi ju wo tukulóor kuro jeeme Salimata gi jooro no ubay tonton tonton bu jóge waaw waaw. Sa jari dama seen borom dëgg. Chérif Mali Njaay la aka neex ba dee. Aliou Sène woo naa la doomu yaay presse sama jeexal sëñ Jaay dama seen Ali noorali borom dëgg woo naa la. Chérif Mali Njaay la aka neex ba dee. Aliou Sène doomu yaay presse Jagana bi yaayu Cheikh tukulóor kuro ñeeme li ma daani joro no bañ tonton presse doomu yaayu presse Aliou Sène woon seen jaali dem ba seen Aliou Souleymane Awalaay Souleymane Souleymane Awalaay wo Souleymane para cheke para cheke para cheke Manga xamoo ki mara mara tay tay para cheke El Bocho El Bocho El Bocho Amina para cheke. Chérif Mali Njaay la aka neex ba dee. Wa dëgg sama ASC Souleymane wa para cheke dem wasila wo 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 Youssou Dieng Sanu dem wasila Youssou Papa Youssou Papa Youssou Dieng Sanu dem wasila doomu yaay Aziz Sey wo Jibi Youssou Dieng Sanu. Muy neex ba dee, muy neex ba dee, muy neex xol ak a neex ba dee. Yërëm naa sama xol.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.